C'est vrai.
Donc jàmm ji fi nekk, Yàlla sax dàq. Mais li nga wax tam dëgg la, Asma. Parce que qui veut la nu mu tuddati, kii nu mu tuddati?
La paix prépare la guerre.
Voilà, très bien. Asma Khadija. Lii moo tax nag li nga fi nga laal nii foofu na nee na affaire impôt yi. Parce que parfois nit ñi dañuy nelaw ba, mais barke ba conseil des ministres, dañoo dugal benn projet de loi pour modifier code général des Bi ñu defoon.
Des impôts, oui.
Mais man dégguma kenn porté ci débat. Mais parce que impôt bi tey bi ngay wax nii, Sénégal yi 80 % impôt bi ngay dégg nii ñu naan impôt, impôt yëpp, man ak Fofana ak yow ñii ak ñun ñi suñu loxo jotul suñu diggu ginnaaw, ñun ñoo koy fay. À travers ay TVA ak ay taxes indirectes yu bëri. Xam nga loolu toujours ma répété fii, du samay wax, parce que man su may wax mbir, expert wax ci rek, damay bëgg a tudd expert bi. Ku tudd Elimane Pouye, nekk inspecteur principal des impôts et domaines, di jàngkat bu mag, nekk tey ci gouvernement bi, nekk directeur. Moom moo wax lii ma wax nii, nee na 80 % des taxes sont supportées par les ménages pauvres. Léegi kon damaa def ne tey Ousmane Sonko tamit ma ñëwaat ci moom ba tey. Ay at ci ginnaaw ci TFM mu ne structure impôt wu Sénégal baaxul parce que dafay gën a sonal baadoola bi. Kon ma defee ne ñoom bu ñu faloo dañuy andi structure impôt boo xam ne bii, comme ni ñu koy waxee, dafay dimbale baadoola ba ci kiy créer entreprise. Mais loolu au moins nguuru Macky Sall bi teg plan Sénégal émergent, Amadou Ba, mais le ministre, l'alors ministre des finances Amadou Ba dafa ubbi ay concertation ak ñëpp. Démb dama doon liiraat livre bu Madiambal Diagne bind ci Amadou Ba. Ba sax informel bi ñu nekkoon wetu DGID, direction générale impôts et domaines, ñooñu noonu wetu Sandaga bay pont bi. Amadou Ba da leen doon woo di waxtaan ak ñoom, nu ngeen bëgg yéen ñu kii, nu ngeen xalaatee code général des impôts bi ñuy def. Ñooñu sax dugal ci seen xalaat. Mais li déggoo keroog waa secteur privé nee na li ñu doon def nii ñoom boole wuñu leen ci waxtaan bi, xam nga déggoo ko fii. Mais au moins man je crois que bu ñuy def donc ay modification ci code général des impôts, parce que ku nekk xam nga ne seen plan de redressement bi, man maa ko tuddee plan de redressement fiscal, jàppal ne lu ci bëri ay impôts lay nekk. Je crois que dinañ ratt askan bi, on va pressurer le peuple encore une fois. Donc kon peuple bi moom mooy supporter sacrifice boobu. Est-ce que waruñu woon ubbi ay concertation?
Oui.
Parce que alalu njulli salbe ca la. Bu ko defee ñu laaj askan bi la ngeen ko xalaatee. Mais finalement defuñ loolu. Et moi je vois que même les hommes politiques, opposition bi ñoom ñëpp, débat boobu porté wuñ ko. Parce que en catimini dafa mel ni loolu ñu ngi koy jàllale nii quoi, xam nga. Amul benn concertation. Modification yi ñuy def ci code général des impôts bi, yenn modification il faut ñu xam ko. Parce que loolu ñun lañ koy teg, Asma Khadija. Léegi nag pour jeexal, li nga wax lu jar a bàyyi xel la. Toujours bu ñu toogee fii mu ne celli mag du ay nelawam. Mooy moytu leen askan bi. Parce que yenn saa yi dina tekk fekk boo xoolee dafay ak askan boo xam ne boo xoolee trajectoire politique bi, lii andi coow yëpp mooy fi nga demee ba defee ne yaay buur di bumbi di ndongo njaay ne ku ma saraxul ma tibb ak sama doole. Defe ne yaa mën ñëpp. Yaa may dégg, est-ce que foofu nag ngay toog ba si yàgg rek am lu la bett.
C'est vrai.
Moo tax nag xam nga lu ma jaaxal nag, facteurs yi andi woon mai 68 yu bëri ci économie. Tey facteurs yi defe naa moo gën a garaaw fuuf.
C'est vrai.
Tey la dëkk bi gën a métti ko 68. Facteurs yi andi woon 88 tey la gën a garaaw fuuf.
C'est vrai.
Facteurs yi andi woon 16 février 94 tey la amaat na, reconstitué wu na. Facteurs yi andi woon, boo xoolee 11 11 lan kii taa suñu bàyyi Ablaye Wade 23 juin.
23 juin, oui.
Bon, mi ngi reconstitué wu fu bëri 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 bëri.
Absolument. C'est pour ça que d'ailleurs je pose cette question.
Léegi nag ak mars 2021. Parce que toujours damay gis ne dañuy defe ne askan bi politiciens yi ñoo di génne. Mais situation économique bu Parce que xam nga ñu bëri ñoo defe ne 23 juin affaire loi la.
Moo leen di génne.
Ah, courant bi doon coupé la. Y avait une triple crise énergétique, financière, alimentaire mondiale. Njëkk di yokk parce que balaa 23 juin am na ñu doon yóbbu saako ceeb buntu Walfadjri daan marche. Tey dund bi jafe na tamit ba tey. Tey la Waalo gën a ay sax boo xoolee, parce que pouvoir d'achat dafa gën a wàññeeku, parce que nit ñaa ngi perte seen liggéey. Et cetera, et cetera. Moo tax daal Asma, li nga wax dëgg la, magum xamoon naa ko. Moo gën a magum waxoon naa ko. Xëy na nag dadi nopp buy dégg ci bopp bu am barke lay sax. Te li nga wax nii, je crois que ça ne tombera pas
dans l'oreille d'un sourd. Il faut qu'il fasse attention. Mamadou Fofana, président Doudou Wade nee na une solution existe pour solder le passif et relancer le secteur du BTP.
Ah mais bien sûr.
Ah, il va nous donner certainement la solution, ñu jox leen ko.
La recette, hein.
Fu mu nekk secteur BTP bi, recette boobu rek lay xaar. Secteur bi dee na.
Dee na di.
Dëgg la.
Nërmeelu bi.
Ah oui.
Mi ngi sukuraat.
Billaay.
Ñoom ñoo ko waxal seen bopp, tungu ne du teew ñu nataal.
Dëgg la de.
Ñoom ñoo ne fu mu nekk nii, nguur gi sës na leen ci miiri wis bi. Yow li ñu naan silmaxa boo ko saraxatul bàyyi ko yelwaanam. Téye nga say chantier, jël nga say mesures. Impact bi mu def gis nañ ko, nee nañu plus de 310 milliards wala lu ko jige si lañ ci ñàkk mooy li mu impact. Mais yow xoolal, xoolal bor yi nga xam ne yoroon nga leen ko, fay leen ko au moins.
Waay waay waay.
Waaye nga téye seen bor, téye say chantier.
Caisse noire bi rek, bu ñu laalee caisse noire bi rek mu dellu régler problème bëri.
Lan lañ waxoon? Caisse noire yi ngeen toog boo leen ko gindi woon dugal ko ci mbënd mi.
Waaw.
Mu nekk solution.
Ñoom
Waaye caisse noire yooyu tey moom la ñu toog te koo jóg.
Waaw.
Waxuma la ko génn de, toog ko te koo jóg.
Ñoom de inondation yi sa Touba dafa mel ni dañ ko tële de.
Waaw. Fépp.
Xale kaak foofu la réew mi toll.
Tële nañ ko de.
Ngeen baal ma waa Régie si li ma jógee.
Waa Mambay à la itam yónnente nañ ma.
Poche bi, waa poche bi, c'est pas parce que réew mi dañoo banque que poche bi nga koy ubbi nii yow tamit chéri koko sutura Yàlla nag.
Anam daa ubbeeku. Ma ni fii la réew mi toll.
Mambay à la nee na 2 at a ngi amuñ augmentation pension.
Retraité.
Waaw, suñu bàyyi Cheikh Tidiane Ndiaye ca Malika Cité Sonatel moom ko jottali.
Ay waay. Te xam ñu ne retraité yu bëri ñoo yor kër yi ba léegi.
Waaw, parce que xam nga dund yaa ngi gën a cher te ñoom amuñ benn augmentation pension.
Eh, kaay ma xamal la nag, génération bii nga xam ne ñoo porté woon combat bi, na fi Macky jóg, na fi Macky jóg.
Waaw.
Yoruñu seeni kër de. Ñu si bëri seen papa yi ñoo yor kër yi ba léegi, retraité yi.
Ñoo leen di dundal ba léegi, walaay dëgg la.
Oui.
Ñu yaakaaroon amum xëy ci nguur gii. Yaakaaroon ne dinañ bàyyi gaal yi. Biñ ñëwee cëpp, ndaw ñi ñoo njëkk découragé. Désespoir bi ci njëkk ci ndaw ñi la. Ñoom rek ngay dégg ñu xatraayu.
Li moom dañ ko war a moytu. Ñoom waaw.
Yow live yi ngay gis nii, ñoom ñu koy live ante di teesante seen biir, dañ si gis benn mag bu def live.
Ndax est-ce que du loola tax xale yi neexoon a yóbbaale?
Waa ñoom ñi neexoon a yóbbaale, fu mu nekk yóbbu nañ leen foo xam ne destination bi neexu leen. Nuyu nañ ñëpp, jaajëfal leen si ni ngeen di nekk au rendez-vous, ziar leen bu baax ci àjjuma ji, di ziar sam benn xarit bu nekk Tëngéej, Pape Kayre. Doomu Tëngéej la, di yor benn mouvement nag, di def social action yu bari foofu ci Tëngéej. Donc ma nekk fi nga teg sa tànk teg ko fa, bu ko teggi. Alors Pape Kayre jàmbaar la si doomu Tëngéej, Tëngéej daf la soxla. Madame la maire Astou Gueye, ma koy nuyu bu baax. Cheikh Ahmed Tidiane Niane depuis Fès nee na mu ngi ñuy seetaan instant bi.
Ah, ndeysaan, ñu ngi koy siyaar bu baax, di ko jox wàccuwaay.
Xam nga ne moom it te convoi bi laa waroon bokk.
Ah bon?
Waa bii nii.
Waaw, dafa fekk ne sa jigéen moo kii yëgul rek, mais loolu kii yëgul ko Facebook.
Waa léegi dañ waaw, sama jigéen moo ma def li may def. Waaw, mais non, kii waat nañ, jàpp nañu dat, jàpp nañu dat, jàpp nañu dat.
Waaw, ah, jàppaat date bi moom.
Sama yëfa.
Taxaw da.
C'est que Asma bëgguma jikkoom te foofu daf may dugal. Àjjuma la ñu ne pas de gros mots.
Pas de gros mots, Mamadou.
Tribune yéene kaay ne te cellu mag moom day ree rek.
Nee na lan?
May wax ay gros mots day ree rek.
Parce que waaw moom daa bëri kersa, est-ce xam nga loolu?
Bii paa nag Oumar Ndir mooy yëg ci kaw tribune yéene kaay.
Nee na lan?
Waaw.
Yéenay xam nga mbéjum kanam la. Boroom a koy fajal boppam.
Wax na dëgg.
Oumar Ndir moom moo jiite syndicat des entrepreneurs du secteur du BTP, maanaam bâtiment des travaux publics. Dina neexul ba neex, waaye yow Diomaye, yow Sonko, seen mesures yi nga jël, li mu ñu yàqal rek boo koy xayma 310 milliards la ci miim réew. Benn milliard rek
Ëpp na, ëpp naa perte.
ëpp na. Bu ñu demee ba Mamadou Fofana di woote, ñu naan kaan vous n'avez pas assez de crédit.
Wallaay.
Non, keroog tës en direct am ñu ne vous n'avez pas, ma nekk tëjal.
Ma doon woo benn
Dégg naa ko, dégg naa ko en direct,
Vous n'avez
tàggkatu yonent bi, yaa ngi
dégg naa ko en
pas assez de
ko dégloo ko.
direct, dégg naa ko en direct.
Tàggkatu yonent bi de laa doon woo.
vous n'avez pas assez de crédit. Fii réew mi toll.
Mais nag crédit ak gaz nag ñoo bokk jukko nag, dañoo ñàkk kersa, duñ la tàggu de.
Moo tax xoolal crédit bi da ko ñàkk kersa en direct ci tës.
Wooy, en direct.
BTP bi fu mu nekk dafa nërmeelu. Feebar nañ, ñu ngi sukuraat sa fax witta. Nee na depuis ñu jël seen mesures yi arrêté liggéey, daanaka lii la ñuy dund. Le secteur du BTP donc est malade, pour ne pas dire mourant.
Dund war a yaat.
Dund gu war a yaam, dund gu gàllagoose. Man xam nga ban xeetu wopp la war a wopp, parce que lii gëw ma ne boo ko defalee massage sax dina jóg. BTP bi boo ko sàppalee perfusion, est-ce que dina jóg? BTP bi boo ko joxee Camoquine, est-ce que dina jóg? Camoquine mi nga am ba léegi, Nivaquine yooyu.
Jox leen ko okki, okki faj na lépp.
Est-ce que doo ko jox ñokket?
Okki okki.
BTP bi daanaka fu mu nekk amul benn garab bu koy faj lu dul jox leen seen koppar. Nous avons interrogé l'ensemble des grands acteurs du secteur du BTP. Nee nañ ne ñoom ñëpp li ñu wax benn la.
Loolu la di lan?
Maanaam li ngeen ñi digoon France daal di xëddeen. Les promesses qui étaient annoncées n'ont pas été tenues. Omar Ndir moo fëgg ci table bi. Nee nañ bi ngeen toogee ba léegi ci nguur gii, li ngeen ñi digoon France daal di xëddeen ci secteur bi.
Et surtout moom mooy ce qui était prévu dans la loi de finances rectificative. Mooy lu ñu leen wax ne dañ leen fay 100 milliards, loolu lay wax ne jotaguñ ko.
Waaw. France ba fi ñu toll nii.
Ñoom maanaam ay mesures yu ñu jëlal seen bopp pour le BTP moom la ñu échoué.
Ah, bien sûr.
Allahu akbar.
Dañoo dikk, Omar nee na da ngeen dikk. Secteur bi nekk ci ay jafe-jafe. Ñu doon xalaat yaakaar ngeen jël ay mesures, chantier yi bloqué. Am na sa benn xarit Pastef la nekk, ma koy woo temps yi, mu naan fu mu nekk nii moom temps yi moom aw ma chantier, damaa toog. Ma nekk waa muñal rek, garaawul.
Yaa leen fal.
Waaw, comme moom wax fa dëgg yéen moom lu ñu leen teg ngeen tegoo ko, tegoo ko rek. Mu ne waa garaawul, ñu koy ñoo ngi kii, waaye metti na de. Ma ne ko mettiwugul, garaawul, maintien rek.
Maintien rek, maintien, maintien rek.
Mu ne nii ñeneen ñi lañuy dund.
Mbete
Maintien, maintien, maintien ba chantier yi kale kàkk.
mbete formation militaire.
Ngeen jël ay mesures 310 milliards ne mes. Ngeen yore ñu bor daal di koy téye. Loo ci gis entreprise yu si bari Seeni borom dem nañu ci sous région ba.
Ouais.
La.
Ñu ngi entre Côte d'Ivoire, Gambie ak Conakry.
Ñi ci des mënatuñu fay ay salaire.
Oui.
Barki démb boo njaay la am ñu ñëw tës.
Waaw, gis nga.
Naan dañuy topp ci ginnaaw seen entreprise bu mag nag, fay ñu leen seeni salaire. CDE ñu ngi naan lan 5 wala 6 mois d'arriéré.
Non, moom kay ci 10 mois la jëm moom, lii bu dakku.
Arriéré. Nee na lii la ñuy dund. Ña nga xam ne mënatuñu nag, wax fa dëgg ne xel tëj nañu. Xale yi nga xam ne ñooy manœuvre yeex, maçon yeex, entrepreneur yi, ñenn ñi jël nañu gaal dem nañu. Ñenn ñi dee nañ ci ndox.
Wolof Njaay nee na, ku mënul bawoo.
Lu yàqu.
Yàqu yow la.
Te boo xamul ne xamoo. Boo xamul ne xamoo.
Ah, baax na de.
Ah, yaakaar ne da nga xam.
Amadou Hampâté Bâ Mambé defe ne si tu sais que tu ne sais pas, tu sauras. Mais si tu ne sais pas que tu ne sais pas, tu ne sauras pas.
Ne saura jamais sax nag.
Te boobooy danger. Te boobooy danger. Tribune yéene kay ne secteur BTP bi lii la ñuy dund. Kii nga xam ne nag moom mooy Mouhamadou Birahim Diallo, ñu gën koo xam ci bii Diallo, ci Tribune yéene kaay mu nga naan wax fa dëgg neex Yàlla, lii waru ñoo bett. Ndaw la sa Djiddah Thiaroye Kaw, responsable politique APR, nee na lii waru ñoo bett te yaakaar gu tas la.